Li am solo mooy jàng sëriñ bi bu baax a baax a baax. Jàng sëriñ bi te bañ koo
Bañ ko jàngantu wala teg ci.
Waaw, mu ngoog. Jamono ji xaw naa doy waar lool. Daanaka Sëñ Tuubaa yi mënatoo xam sax Sëñ Tuubaa mooy jàpp, ndax daa mel ne téeméeri Sëñ Tuubaa yu bokkul.
Ndeysaan.
Loolu doy waar la. Waaw, te mu doon kenn ku woote woote bu leer boo xam ne rek gën a leer mbir ci àddina mooy Sëñ Tuubaa.
Waaw, da nga wax ne moom ginnaaw daa bind ba noppi yëf yi demee nii bu bindutoon.
Mu ngi noonu, moo tax mu gën a leer mbir rek.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Keneen ku dee faa dégg rek, lu néew lañ am ci moom. Waaye kii nag moom da di lu leer nañ lañ am ci moom. Kon nag ñi jóg di tilimal moom dañuy sonn rek. Waaye nag warugar la ci mboolem ñi ne ci yoon wi, taxaw ci gën a xam li sëñ bi rek. Xam bëgg la Sëñ Tuubaa.
Xam bëgg.
Xam bëgg la. Nit nag moom noonu lu mu xamul la.
Waaw, al insaanu aduwwun limaa yajhal.
Xam bëgg la. Xam bëgg la, waaw.
Dëgg la.
Xam naa.
Waaw, xasida gi nga tagg Sëñ Tuubaa, waaw.
Ngay ñëw ci xasida gi nga xam ne Xasida ak tagg la jëm ci moom. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ko def ci way woo xam ne nag tegewul ci baxru yi nu miinoon ci arab démb. Loolu suñu yëfi bopp la. Mustafailun, mafaalatun, faailun. Rek mu simple lool, yomb lool itam. Ñu tagg ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bismillahi rahmaani rahim. Mustafailun, mafaalatun, faailun. Xandaar la joj xalil mësu caana tireer. Mustafailun, mafaalatun, faailun. Xandaar la joj xalil mësu caana tireer. Loolaa waral ma jóg di ca way saa sëriñ Seyxil Xadiimu, moo ma defal wayu leer. Na ngeen ko way, bu leen bañ a def ay géwél. Maam Sàmba Jaara xam na ne daam doy na géer. Cheikh Babacar jëneeri wayam dootu fay. Kayreeki njàmme lañ fi wayoon dootu réer. Jantum ngërëm ba fenk fi nun laay wayal. Te deeti man ma jekki di taafeeri weer. Ca ama shar'i lañ ko gis ak ay mbiram. Boobee ba tey jigéen juróotul googu góor. Yow soxna Jaara yaa yara way am nga ndam. Jéeg jépp ay xandeer lañu am, am nga oor. Sa dooma tax mbusoobe ña raw seeni kem. Sa doom siggil na bokki Sëriñ Mbakke Moor. Tuubaa damoo na daam ma ko def ab dalam. Xabrum bi tax na waa ju fa ñëw xol ba leer. Tuubaa di suuf su mës la daloo ay xërëm. Mëseefu koo sobel ci deret jun fi tuur. Donantewul ci baay ki ndey ab dëkkam. Xëccoowu koo ki ardu deful daani buur. Bàmbaa jegoob dëkkam, ku ko bañ bul fi ñëw. Mooy def ci aw nitam lu amul fii ba keer. Mbooloo mu ànd gëm ko te jël seeni nos. Jébbal ko ak jegooma amul peyi buur. Bul fas ne ay pexe ko waral, nanga ko gëm. Giñ naa ne aw nitam mënuñoo ànd réer. Yàllaa ko jox mayam gi mu yor, ab julit day nangu ab dogal, lu ko moy xol ba xuur. Ndaxam ku yewwu sax war a gis ci mbiram luy tax mu xam ne Ahmadu day waayi buur. Càmmam gi gaaña téela na ñëw ñépp a jof. Ña gàntu woon ba Bàmba ñëwee ñépp a ruur. Porlom yu lëw yi moo ñu yafal gaaña bañ. Porlom yu rëw yi seen juri xol dootu suur. Bàmbaa di waane moo mën a def ciw nitam lu awliyaahu laa i manul moo di góor. Bàmbaa di waane moo mën a def ciw nitam lu awliyaahu laa i manul moo di góor. Cawam sasin ba fii nu taxaw kenn jëmul jaw falfaraa rëbbam bi mu jëm bul ko diir. Atum sasin ba fii nu taxaw lam waxoon saa yun xëyee mu gën di nu bir ak di leer. Mboolem ñi Yàlla may gëti xol ñépp a gëm. Bam dellusee ña am gëti xel ñépp a buur. Leeram gi këf na ruu yi fi ñëw ñépp a ñëw. Sébbub lëndëm la fawu mu am ay gunóor. Leeram gi këf na ruu yi fi woon ñépp a ñëw. Sébbub lëndëm la fawu mu xam ay gunóor. Xéewal gi woon a jëmm yi tey kenn desul. Lem guñ ubul du mucc ci ay xonxoneer. Donab yonen la boo ko moyee mooy yonen. Ku moy yonen ci ay ndigalam moy na buur. Dannub yonen la boo ko xëyee am ndawal. Jox leen ko seen leget yi bu leen jiima diir. Kuy diir itam du jam lu du cam cib soxam. Jam cam taxul sa waa kër a añ mbaa ñu reer. La Bamba am fa réewi Gabon duñ ko xam. Yowmal xiyam bu Yàlla ñëwee lépp leer. Lam ngoore wan fa réewi arab yam demoon. Gàcceel na géej te jéeri xamul lam fa ngoor. Lam daj Gabon wurus du ko daj cib tëggam. Balaa ya buur xaroy yonenam lañ ko jóor. Day xiif di mar di sooño ci kaw ab deram. Bañ fal ko foofa faf ko tofal mbooti biir.
Ba daam di nos wurus wa di way yonnenam. Rab yaa ngi xiiru wër ko te géej gaa ngi riir. Lay mabbi doj asal yëngalul aw fitam. Nasaraan yi jur gu boy lañu muy gargu goor. Bu ngeen di tëkkaleeti di lim ay sëriñ, na ngeen ko ber, wurus du limook ay xandeer. Ber leen ko dóora lim ku fi cec aw param, du tax mu làqi ndam ci lefum naaru góor. Ber leen ko dóora lim ku fi naw ay biddiw, bub jant nee jaleñ dana far jépp leer. Gam-gam le jaaduwul ku fi naw ab sëriñ, na waaj te dem Gabon te na dem il di wiir. Gam-gam de jaaduwul ku fi naw sëb sëriñ, na waaj te dem Gabon te na dem il de wiir. Bu dellu see fi nun te ngëmam yàquwul, nu jàppe ko sëriñ di ko way wayu leer. Bu dellu see fi nun te dawul saalitul, nu jàppe ko sëriñ lu mu wax ñépp buur. Dem del si gaa ngi nii ku ko may koo fi naw. Réew mii la riigu woon wago suy añ ba suur. Kon féete leen ndamam li mu jël jox nu tey. Muy màggalook safar gi ndamam dootu réer. Man féete naa safar di teral ay ganam. Te déete may nuwel di safar doy na weer. Man féete naa safar di ndamal di teral ay ganam. Te déete may nowel fase naag wépp weer. Suumur ga wéy na kenn gisutul am kemam. Gaañam tasee la ëpp ci dun bépp muur. Gaañam tasee la jam rabu cëy woy li man. Man mii fi ñëw te fekk mu dem maa këréer. Jooy naa ko jooy yu xol yu du dog woy li man. Ŋaawaw yi sax jotuñ li ma jooy googu góor. Maalank lang-langal du ma jaay du ma baal wom sa sin. Danañ la yoo musiba mu réy mi ma joor. Maalank lang-langal du ma baal wom sa sin. Danañ la yoo musiba mu réy mi ma joor. Kattan gu réy ga Bamba yoroon moo waral mu attanoon amaanatu laayil xadiir. Mboolem ku mas ne cas bi le yéen si giwul. Daam rekk moo koy yëkkati wéy lii du duur. Lef mam awoon ba tey aju dox joggiwul tànkum ndëggum ca moomale lef mooy kabiir. Lim def ci diine soo ko nattoon ciy atam. Nga wax ne am na junni bi at dóor a buur.
Dëgg la.
Ci at yu niiw la jommali mag ci matam. Sëñ tey ba sill seere la caag waa Kajoor. Sellam ga ci magam lañu gis ci rawam. Kuñ lëñ bët ak ndawam ku du yow dootu leer. Ku sóoru woon siqam yi mu teg cib kayam. Sëb jël bir wallaahi ki lay waada piir. Ku sóoru woon suqam yi mu teg cib kayam. Sëb jël bir wallaahi ki lay waada piir. Ku tol ni Ibra Faal ku mu raam cib ëttam waree su koy tëggaale bu leen weddi buur.
Dëgg la.
Ku tel ni Ibra Faati ma wéy ak matam. Mbër mam taseel ku dul ki de mbër milimir doo ko yiir. Ku tel ni Ibra Faati ma wéy ak matam. Mbër mum taseel ku dul mile mbër doo ko yiir. Ma del si sant may gi ma Seex Bamba may. Géwél na sax ci way bu amee ngeen jigéer. Solay tagam wi waaju ko mos doo selaw. Man maa ngi mbel mbeliy niru aw xanda nduur. Solay tagam wi kum ko mosal doo nelaw. Maa dàqa foog suñel ya fa Ndar ak fa Mbuur. Solay tagam wi moo ma yebal kër yoneen. Ziyaare naa jebel soog a aj fooni xeer. Solay tagam wi tax na ma aj sëñ Samat moom Cheikh Chouaïbou moo ma yebal yoon wu leer. Solay tagam wi moo ma defal ay tabax. Moo tax ma fàtte làcc gatax ak yu nduur. Danaa ko way ci fatxu bu rëy ba ma may. Ngir moo ma tee wëndeelu di xaaraani buur. Taxawlu naa bi salli alal Mustafa rabbi te dolli may ki ma may wayu leer. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Ahmadou Bass. Yaakaar naa li ñuy wax albuxuurul jadida wala albuxuurul mufabraka mooy baxru bees yi nga xam ne gars yi ñoo koy fent. Xam nga sëñ Cheikh naa mi ngi wax ci njëlbeen ne baxru yi 10 lañu ak juróom wala 16 ci ni ko Xalil indee ak Axfas. Waaye yaakaar naa jamono bii buñ bëggoon a tëggaat wax ne baxru nangam, yaakaar naa dañoo wax 50 la ak nangam wala waaw, ndax gars yi may gi leen suñu borom may ci wàllu way ñu la wax ci mawhiba la, liñ ci indi ci ay baxru bari na lool lool lool. Bi benn rek la ci, waaye des na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen gars yoo xam ne indi nañ ay baxru yu bees. Waaye la Sëñ Musaa Ka wax, lu jóg ngir rasulillahi baatin ba saf xorom. Sëñ Tuubaa moo doon rasulillahi, moo tax lu jóg ngir moom rek, waaw, lu moom day daal di am xorom, am solo lool lool lool. Kon xëy na indi baxru di ci way leneen am na solo, waaye way Sëñ Tuubaa mooy li Sëñ Cheikh doon wax léegi rek, nga xam ne mbiram dafay day mel ne alxuraan.
Day mel ne Alxuraan nga xam ne saa su nekk dañ koy mën di jàng, te wax nga ko sa biir wax, du mas a sàppi, du mas a ràpp, du mas a saa bu ñu ko jàngatee day mel ne tey la. Ba ci ñim defar seeni xikam ak seeni wax, ba ci ñi ci doon way, sëñ Moussa Ka ñoom, sëñ Mbay Jaxate, Maam Samba Dia, ñoom ñëpp ku mu ci doon rek, ba ci yéen ñii sax ku mu ci doon say way, lu mu yàgg-yàgg buñ ko indiwaatee rek day mel ne tey taxoon mu jóg. Loolu may gu Yàlla may Sëñ Tuubaa la. Kon day mel ne xasida gi moom àgg na ci dayo bi yéeme, macha Allah, ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax a baax. Xam naa sëñ Cheikh na dama bëggoon a laaj ci sëñ Ahmadou Bass li mooy baxru bi nga xam ne moo ko fental boppam, nga xam ne bokku ci baxru yi ñu xamoon. Dafa am lu ñuy wax ash-shi'rul hurr. Damay dégg ñuy wax ne am na lu ñuy tuddee shi'rul hurr, nga xam ne moom laa yubaali wazna wala al-xaafiya, ci ni ko gaa yi waxe. Loolu xëy na du ñàkk nga mën cee indi ay leeral bala nga ñëw ci xasida gi, incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf. Sëñ Amadou Bass, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, tubaarkàlla. Waaw, yooyu de am na ñu koy tuddee almuwalladaat, wala shi'r yi nga xam ni fukki baxar ak juróom yooyu nga xam dañ koy moomale Xalil, ak benn bi ñuy moomale al Axfas. Léeg-léeg dañ koy toj di ci génnewaat yeneen baxar. Yeneen baxar, ndax xam nga boo xasee ba ni ay tafailaat am na rek, wax dëgg Yàlla tafailaat yi moom du jeex.
Dëgg la.
Ndax waykat yi bari na yoo xam dañ koy fente. Amadou Bass, maa ngi fàttali ko xasida goo xam ne jàppoon na ne da ko fente ba teg, fekk Sëñ Bay Jaxate jiitu na ko ci. Mooy bu ami sees daa tuddee mbëllee. Yaakaar naa wenn bayit laa cay fàttali ko Sëñ Bay Jaxate wax naa Yàlla ku nekkul di buur na def waayi buur mbaa mu mii ni dóor waaw waaw. Nga xam ne xasida gu yéeme la. Moom nag ci benn rythme la déggoon rek, maanaam jële ko ci teg ko ci, fekk ndeke gisoo Sëñ Musaa Ka itam am na bu mu génne. Yaakaar naa baxaru njuuj njaaj ci moom la jógee. Am na boo xam ni bàkke bi nga xam daf ci doon wax, daf ci doon bàkk si Muhammadul Fadal. Ñu ngi ko jële woon ci benn menn mbër mu daa bàkko naa maa fi man, maa fi man, maa fi man. Nag mu jël ko dal koy def ab baxar. Waaye moom it boo xoolee dafay mel ni ki rek maanaam mutadaarak la boo xam dañ koy jësu, maanaam dañoo dagg benn ba sànni.
Dëgg la, ak ba mu naan romb naa ca làmb ja bés.
Waaw, romb naa ca làmb yi, ñoom ñi ngay gobar ak a way, man ma dal di wër sama, ma dal di woy sama mbër, seen waxin wala bëgg a roy. Boo xoolee ba tey dafay dugg ci benn kii.
Muxtadab.
Waaw, nga xam ne boo xoolee muxtadab. Musaa Ka sax daa yeewu moom, daa jël muxtadab rek dal koy wutal aw tëggiin, tuddee ko faa'ilun mufaa'ilatun, fekk cosaan le mooy maf'ulatun muftaa'ilun. Waaye nag xëy na ci ni mu ko dikkee moo tax mu tuddee ko noonu. Kon loolu day wane ne rek maanaam dafa nekk lu yaatu loo xam ni dafa tijjeeku. Boo ko bëggee tënk daan ne 15 bayit wala 16 rek, boobaa day mel ne waykat yi dañ leen a bëgg a tënk am foo leen yemale. Te fekk wax dëgg Yàlla nag, maanaam lu ubbeeku la, ni nga koy waxee ash-shi'rul hurr.
Te buñ delloo ci baat bi sax, muy baatu shi'r moom, comme yëg-yëg la moom.
Waaw, comme yëg-yëg la rek, waaw. Nit ki ku yëg rek ak na mu koy génne.
Dëgg la.
Man sax dama ko fàtte woon a wax, waaye bu dee man sax dama ko fàtte woon a wax, maanaam bu dee ahlul arud ñoom ñoo ko tuddee noonu rek. Daan ci seen nattukaay ngay jaar peese ji ngir ñu doog koo mën a tudd shi'r. Waaye am nañu am dégg ne maanaam shi'r moom lu xas nekk yëg-yëg sax bu ko nit ki génnee ci façon bu leer bu mën a jàll rek, loolu shi'r lañ koy tuddee ñoom. Boo xoolee Sëñ Tuubaa daana ko def, jëfandikoo na ci tey baxru boo xam ni miinuñ di ko gis, miinuñ ko woon ci baxru yi. Da ngay gis sax ñu naa rajas la, waaye dañ koy génne ci rajas ndax bokku ci. Ndax bu dee rajas ñu koy woyee ci mustaf'ilun, te bu fekkee lu mel ne mawaahibu la. Donte dañuy wax ne dafa am benn naar boo xam ne moom moo ko sos, naaru Murtani bu tudd Muhammadul Yadaali. Tuddee ko salaatu rabbi, moom la Sëñ Tuubaa jël nag waaye ci lu mel ni ki mawaahibu naafi', lisaanu sukuri ak maddal xabiir, ak maddal xabiir.
Waaw, dëgg la.
Dañu wax nag boo xoolee way wi mu gën a niru, wala boog baxar bi mu gën a niru ci baxaru Xalil, mooy buñ tuddee muxallaxul basit. Muxallaxul basit danaa ci faral di way léeg-léeg. Ñu ngi koy tëggee ci mustaf'ilun fa'ilun fa'ulun. Wala moom dafay, waaye boo xoolee moom lépp ay mustaf'ilaatun la. Bismil ilaahi yan mawluhaayi bila manaahi wala intihaayi. Nga xam lu néew a néew la nga gis ñu ci way, te boo xoolee sëñ bi daf koy indi.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu day wane rek maanaam yu yaatoo yaatu la yoo xam ne rawatina jamono yi ñu toll nga xam ne mu walla daal di bari na. Ku jóg rek mën naa xool baxar boo xam ne dëppoo nag luñ mën a jàllale message, bu ko defee mu wax ko.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee ba ci taasu yi sax léeg-léeg dañ ciy génne ay baxar.
Waaw, kii moom ngay.
Waaye taasukat yi ak mbalaxkat yi yëpp itam léeg-léeg ñu del si ci suñuy way, nga xam dañuy jël suñuy way ñoom itam di ko kii. Bu ko defee dañ koy boole ak ay tëgg mu neex lool nag, waaye yooyu yëpp rek teewul day dellusiwaat yi nga xam ne suñuy taalif la. Waaw, kon xëy na mënees na cee.
Macha Allah, Sëriñ Cheikh, xam naa loolu dinañ ci jàngee matuk Sëñ Tuubaa gi ak yéemeem gi. Ndax xam nga ni nga ko waxee ci ginnaaw, xam nga moom baatub shi'r, ŋàññi gi ko Alxuraan ŋàññi tax na daawu ko jëfandikoo. Baatub nazm la daan jëfandikoo, te nazm day mel ne moom matale, mooy li matale nga xam ne moom Moo xam ca baxru yu njëkkee laaj, ci baxru yu mujj, lu mu ci mën a doon, ndegam nos nañ ko rek, su boobaa nas bu lay daal di tudd. Waaw, day mel ne googu mooy gën a matale. Macha Allah, sëriñ Cheikh na loolu am na solo lool. Xam naa mbokk yi ñuy topp, day mel ne xam naa li ñu cëraloon ci waxtu sax li ci des bëreetul lool. Xam naa sëñ Ahmadou Bass, day mel ne am na xasida goo mas def ci baat ci pajum cosaan, damaa xam dana la jegeem déet, nga su ko defee nga tàggatoo ko rek ci diir bu gàtt. Su ko defee ñu jox sëñ Cheikh naa mu def kàddoom bu mujj, ñu waajal yëkkati jotaay bi ne jox mbokk yi dig daje incha Allah ci beneen jotaay bu soobee Yàlla.
Waaw, xasida gi mu ngi jëm ci tegtale lenn ci ay garab yu nu mën a jëriñoo te ñu di ko fekk fii ci sunu réew mi, incha Allah, ak yeneen mbir yoo xam ne mën naa indi saafara ci yenn ràgg yi. Xam naa njëlbeen gi dafa xaw a mel ne lu jaxasoo ak arab ak i wolof. Ko ci way yoo.
Musu doo ja.
Waaw, xam naa incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Alayka yaa xilu bi meew mu nekk piir. Fii kulli laylatin tasixa mel ni xeer. Alayka yaa xillu bi meew mu nekk piir. Fii kulli laylatin tasixa mel ni xeer. Wa in sata alayka soj fat bax bila tarayusin aw raaxarat wa xobi ngeer. Wa in araaka tooy fa xus bu yëg basaab laatan sa kel def ci sa biir frigidaire. Wa in baxat alayka dog-dog supp yeel wa xaalitan fii kulli aklin kunditiir. Wa supp anwaaun fa minha yeeli xar maa kuraay laakin du xaajo pombiteer. Wa rubbama yutbaxu lëng ma xewer laatan sa wén bul fàtte mukk xobi loor. Fa haasihi arbaatun daanañ ko fab togg ko wut da jaajatun dal ko ci sóor. In ku tasa sëqët sëqët su tarte wow farum degeg rat dee ko suppi siqitiir. Wayin tusib ka miir gi rek manki deret laazim fois afek kanet baax na ci miir. In lam tajit fois fa ndëmme sobu sooy yanoo buxaa ndax léegi yàpp dafa seer. Su dee dangaa manki deret fa xus fa yaar te bul ci ëpp ndax fa yaar day soññu góor. Furuwee ka baax ci seere waa ji dee ko yëy baadal aysha yi wal xisa yi wal futuur. Fa firra min komen sa mbaa lépp lu weex in kaana fii ka estomac mbaa ulcère. Neneb dafay faj estomac mbendam itam dana dawaa uhu min xabli ndékki xabla reer. Ndagam dangaa feral xalel te bañ mu yooy fa xus bi laa bu in salaasu pombiteer. Wayin baxaltaxa fa xaalit maa meew gloria mu di ca añ te di ca reer. Gët yuy lëndëm saxal ci socco doomu jar te wattu dox ci naaj wu tàng ak poussière. In kaana fii aynayka ficc yu xesen toggal ko am njamuj sëlëm ko leemu leer. Su nopp yee xesen ba jàpp dengaleñ xasal gi gis ak xobi gerte ak xotti gerte togg suur. In kaana fii bat ni ka saan fa doomi laaj fejar di naan léegi mu rey sa jaani biir. Metitu bëñ mat mit bi ndox mu am xorom te wattu jën da yokk jàngoroy Kajoor. Ko am piccub Kajoor na wut mbuumam caxat saxoo ko lee mu xam caxat lam gën a nduur. Te gàjjanu basante kaana daawiyan si oméri demee ba def deret di tuur. Saab-saab dafay wàcceeti suukar dee ko cof. Looy lekk def ca mbaa nga xooj reñi digóor. Ko am jabet nay fonk faw zi di tax te bàyyi lépp luñ ko aaye dootu miir. Ku siti téye ay cëram farum xasam dàng di xooj di naan ci diiru benn weer. Ku am suppis nay mëq ngolloñ sépp saa ku am maladie sexuelle na fonk koor. Xasum daqaarakum gi gis tashfiili man laasamoo ulcère bu dem bay tàng biir. Mayu xayran bi biiru taññ day baxal xobi gu yaaf bu ayda shurbin dootu diir. Lay duurakum daqaar fa dum lay dur mu ànd kum daqaar fa dum bihaa fi kulli usbu'in wa illaa wépp weer. Wa in takun xaasira kaaseer fatrukan asbaabuhu te fonk fawu doomi yiir. Càmpori mboq mbaate persi day waral wala càmpori mboq mbaate persi day raxas ay rein bi tan si fi dimaa yi lii du duur. Ku bëgg a wér nay mokk nay moytu lekk yim xamul. Ku bëgg a wér nay moytu lekk yim xamul. Laa shakk an na lekki démbu rekk a wóor. Li gën ci lekki réew mi Moo di lin ñoral fii ardina haasa mayul lay wàcc poor. Maccal sa dàng te amuhu afdalu min comprimé yii te moom du yàqu gaaw la xuur. Te li mu man ci siiti yéem na waaju xam. Doomam ya ak reenam ya dàng lépp foor. Maccal si déem. La déem di def ci biiru nit. Kenn du ko xayma nanga ko raasi ba ko joor. Piti kolaa gëni pigir ci aw yaram. Jinjër a gën siru yi fonkal jinjabeer. Njariñ li am ci macc buy ku ko xamoon kon dana jóg di raasi buy ba yegg ndeer. La sump man ci biiru nit ji sunu tey lu ko ca wuutu ku xaman du wanni feer. Sëb waa ngi nii càllal ko doy na ak ndawal. Këtu ko mbaa nga njar ko ndambe mën na reer. Dën jaa ngi nii baxal ko sif ci saw ñaxet. Mbaa nga baxal sa dimb mbaa sa doomi biir, sa doomi biir, sa doomi biir.
Biir.
Laaxub koraa ya gën mu xam sa ciw yaram. Te ceeb bu gom ranga ko gën fopp ci biir. Laaxu basaaba gën mburoog mburooki sandwich. Ku moytuwul jéggaani lekk lee nga goor. Cere ngi nii am ñeex a ngi ngay réere diw. Kuy réere diw di tëdd lee mu dem xubóor. La diw di diw diw mii dëwoo ko mooy waral tension du songu cam sa guddi dal ko buur. Kon day mel ni xasida gu xaw a gudd la waaye ñu yemandu foofu rek.
Macha Allah.
Ndax sàmmante waxtu wi.
Tubarkalla. Macha Allah, juzitum xayran sëriñ Ahmadou Bass, jazakallahu xayran. Ma am na solo lool. Dafa mel ne li nga wax dafa am solo te day mel ne yëpp ay mujarrabaat la.
Waaw, mujarrabaat.
Du caagi ne, waaw.
Waaw.
Du caagi ne maanaam ab waykat bu mën a way nii rek di wax.
Déedéet, yooyu lu wér a wér la.
Waaw.
Yooyu damaa amut xabin rek waaye lu wér a wér la. Yu wér la yoo xam ne léeg-léeg nit wooy la fu sori ne la ci sa wolofal wi laa dégge nangam. Ok,
Macha Allah.
Tubarkalla, macha Allah.
Macha Allah.
Ay garab yu wér la, xam naa ku ci ku ko dégg daal mën na koo jariñoo, ku ci am lënt nag bu nu wooyee ñu teg ko ci yoon wa gën a leer rek.
Waaw, Jar na ubbi cabine dama xam.
loolu ci am solo. Waaw, jar na ko sax waaye nag Daanaka xam nga gars yi dañoo aay ci man moo tax.
waaw. Ki man la. Waaye li ma ci yëm mooy dafa bari ci xeeti ñam yoo xam ne da nga ko tudd, li ñuy wax ndawi léegi dañoo roy dàq fi ne am baatu rànq da nga ko tudd, ay am ñoo xam ne xamuñu mooy lan.
Ah.
Waaw, fi ne ñu bari xamuñu ab rànq.
Lu baax la nag, lu neex la itam. Te baax na lool ci si sangal lañ koy defee te bisaab ba day bari. Moom rànq moom day rang-rang it forme benn yoon nga xam ne mën nga koo tax ci bopp naan nga koo tibb ci as kaas. Tubarkalla, ma des na ko safar waaye fi ne bu nit siburo ba siburu song bu dëgg, boo ko tongalee rang bu dëgër nii, bu ko jëfandikoo rek day ñàkk jëppit. Te xam nga siburu ko ñàkk àndul.
Dëgg la.
Waaw, loolu mag ñi dañ ko daan faji siburu, lu ama am solo la. Moom rang moom.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Day laaxu caaxaan, waaw. Suñ mun laaxu caaxaan nag.
Mag ñi ko tuddoon caaxaan waaye laaxu dëggantaan la. Waaw, soq sol. Ñu ne soq sol. Nga xam ne dugubi soq nga fexe ba def ko laax mu ànd ak gerte ak yi ci war a ànd, loolu leneen la. Loolu leneen la, moo gën lekk yi ma gis léegi de. Waaw, moo gën ci nit fuuf.
Macha Allah, de day mel loolu moo tax kon xam naa ñuy faral di jëfandikoo doomi tubaab yi.
Dañ doon faju. Gis nga mbuumum caxat nii, caxat. Wax naa ne dafa ay ci hémorroïde. Te mag ñi moom lañ daan sife.
Léegi de boo ko defee duñ ko lekk moom.
Xoolal nduur, xoolal dën.
Dën mooy lan?
Xoolal dimb. Ay doom la, garab la ci àll bi. Bu ñu la ci defaloon ci ñeexum cere rek dootu lekk. Xoolal dimb.
Dimb, waaw.
Ba ci xaali mbëtt, bref. Loolu lépp dañ ko daan def ci ñaxet bi, di ko sife kii ay macha Allah. Lu amoon solo te dafa am ay paj yu bare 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 yu fekk ci xeetee jàngoro.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Tubarkalla, mag ñi dañ daan faju, liñ daan lekk lépp am faj la.
Waaw, loolu day mel dana mën a lëkkaloo li nga doon wax ci Afrique.
Waaw, mu ngoog.
Ñàkk gi ñàkk a fonk suñuy bii a.
Waaw, loolu.
Waaw.
Loolu moom wax naa ko léegi ci way wi. Xam naa commentaire ci tuuti rek mooy boo seetee jamono ji dalli Siin ak Turki la ñuy jël di ko jëndee 1000.
Waaw, am na.
Te dalli ngaay yi ko gën a fort fuuf, gën koo baax.
Waaw, gis naa ci ko xam ne dàll yi muy sol dane 2000 la koy jënde.
Waaw.
Man yi may jënde 4000 la ko gën fop te.
Waaw, bi ci des itam mooy orange ji ñor ci suñu réew mi. Ca marché ba lañ koy jàll def ko ci saaku kilo 20, kilo 40.
Orange yi ñore Maroc, ci biir frigo yi lañ koy def. Épicerie boo dem moo ne ca weer ya. Ndax lan? Du dara, du daa gën a saf ne de day ñore Maroc rek. Maanaam bawul ci réew mi dal. Waaye tekkiwu ne daa gën a saf. Bii ko gën a saf fuuf sax.
Man de bii moom jarabu naa ko.
Waaw.
Bu ma sonnee ba xolli ci ñett lekk.
Waaw, mu ko. Waaye nag bay ñore bi ci réew moom ci weer yi lañ koy def di ko jaay doom juróom fukk. Dégg nga? Nekki noonu lépp. Sobles mbay saa gi nii beeri sa tool. Ñu di ko lambal. Sobles tubaab si nga xam ne dañ koy importer mu ñëw. Ñu koy jaayee lu seer. Maanaam ñun bëgguñu luñ am daal ci gàttal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, day mel ne ni dañ naan nit ki li ko jege du ko gis.
Loolu
waaw, loolu mooy li sës ci bët daf ko dul gis.
Daqaar ji, bisaab bu weex bi, bu xonq bi. Def naa ko bëgg naan ay jus doy na sëkk.
Waaw.
Jëndal benn wuy rek toj seet. Waaw. Tuuti ndox def ci jàmbu segg ba mu set wecc. Nga suuga seral ba mu sedd xelli xool.
Waaw.
Butéel boo mën a ubbi muy fuur ak di gaasa yu kenn xamul. Loolu moo ko gën.
Complexe, dañoo complexe.
Te nun noo ko am.
Waaw, tubaarkalla, jërëjëf sëñ Ahmadou. Waaw, sëñ Cheikh naa xam naa du ñàkk fi sëñ Ahmadou daane la nga ñëw fi yow it ci nga xam ne ay safaane yooyu mu wax la.
Waaw, bari na yi ñu togg yoo xam ne moom lu yee di jëriñ ci ak wér rek yi mën na koy jur ci jàngoro. Dafa am boo xam ne dama ko defoon ci biyon yi xew. Xeeti jimboog ay mbokkam. Moytul ma yii biyon fi xew. Baaxul, dafay lor, nanga ko daw. Ndem ak wérey li ñor la yow, bàyyi ko ngir ñoŋal sa der. Ajaag mameeg ñoomi masi ñoo yem ci xeeti ki masi. Yu bon la yuñ def ci sase, def ko ci togg daf di lor. Moytul biyon biñ naa jonge. Ci waañ xamoo fan la jóge. Luy lor sa jëkkër dug jonge, looy lekk saytu ko bu wér. Loo xam ne day setal karo, lekk ko day niroog xaru. Lu man di xew nan fagaru, balaa nu ñuy mer di nu gar. Ñi koy defar duñ ko di mos, xam nañ ne dansele yu fés. Yiñ boole def ci dal di sos, moo salte xam ko dafa war. Nit ñaa ngi dee nañ moytu ko, kenn wératul ngir togg ko. Jigéen ñi laay wax ngeen ba ko, yi saf-safal day xañe wér. Ay waay jigéen ñi wallu leen, seen doom yi jumboo jigu leen, te hôpitaux yi wóor na leen, daa seer te poos yi yépp xar. Ceeb mën na neex te doon lu saf, saa nga di jël yi di ci sëf. Géejje ngi nii foo ko fi def mu jox la caf ko gën di wër. Ceeb mën na neex te doon lu saf. Am na fi ñuy togg lu neex, ndaween da ciy lekk ba géex. Saa di ci def yii nu di xeex, seen mën a togg day lu biir. Biyon yi yépp a bokki ndey, seen tur yu wuute bum la jay. Te ay posen la bum la rey, ak ñàkk ngóora la di jur. Am na fi ñooñ mënuñ dara, moo leen ko teg day sutura. Ñuy dëkke naani saafara ak a baxal xobi xewar. Ay tem-tem ak oromasi ak dolli yit nga lim ko si, ay jën yu nëb lañ jaxase liggéey ci yii di jaay mu jar. Nee ñu ajaay safal bi gën, jongeel ci biir waañ moo fi man, ak naa masey sàppali cin day lépp safan yi jàpp tër. État bi ñoo waroon a xir tëj isin yi koy defar, waaye yëpp dërëm da leen a ñor. Dem bëgg nañ askan wi wér, waaye yëpp dërëm da leen a ñor. Ñi koy defar dërëm bi rek lañ gis te xam ne du lu jekk. Ñoo war a am suñ fulla nag ba duñ ko togg suñu kër. Cafka ci làmmiñ rek la yem, lay dem ci biir moo mat a xam. Lu jàll sëg put fu mu dem, ci mbàqale borox lu far. Biir dafa sensible ba tax lu jóg nga def ci rek di rax. Léeg ñu tëral lay gasi pax, saa yéene moo di ñépp wér. Ma faf taxaw lu doy na waar, ñaan Yàlla sàmm nu ta aar, def yoonu mucc nan ci jaar, te nii sabab lu moytu lor. Wa salli rabbi bisalaam ala habibika alhumaam wal Ali wa sahbil kiram, feek ñoo ngi àddu yu wax lu bir.
Macha Allah.
Ko jóg masi pharmacie rek. Ma ne ko jóg masi moom pharmacie rek.
Pharmacie, waaw. Ko jóg masi pharmacie.
Masi pharmacie.
Giru masi pharmacie. Moom ku koy jëfandikoo moom pharmacie rek. Waaw, pharmacie, waaw. Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké, jërëjëf sëriñ Ahmadou Bass. Mbokk yi, xam naa kon day mel ne li ñu cëraloon ci waxtu mat na. Xam naa kon foofu la ñuy taxawlu rek, yëkkati jotaay bi incha Allah. Di leen jox dig daje incha Allah ci sunu beneen jotaay ci altine ji nu dëgmal. Nu àndoon ak Xidma TV, TH TV, Asna Xadim TV, ABS Pro, Leeri TV, Touba Taïf TV ak Waarwi TV. Di jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Jili Gànnaar ci waxtaan wu am solo bi. Mel na ne xam naa mbokk yi koy teewlu.
Jàmbat rek mooy gàttaay gi, donte gàttuwaay gàtt gàtt gàtt, ndax am solo waxtaan wi. Sëriñ Ahmad Baas moom itam ni ñu ko waxee, wax ji am solo ak itam ay waayam kenn du ci doyal ngir mu làmboo ci njariñ. Di ko jaajëfal bu baax baax, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex te xiir nu ci ak njub, saxal nu ci, def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangalu suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.